Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xam ni dafay histoire bu gàtt, ëmb ay leçon de morale yu am solo yoo xam ni dafa intéressé ñëpp, ñaar ñoo xam ni dañuy ànd wala ñoo xam ni liggéey daf leen boole, surtout ñaar ñoo xam ni buumu sëy daf leen a takke. Ñuy nettali ni dafa amoon couple boo xam ni dañoo séq néegu sëy boo xam ne ci at biñ ko séq ci lañ commencé bari ay histoire, ay détails yu ndaw ñooy ñëw boole leen, kenn ku ne mer ba won sa moroom gannaaw. Mu bokkoon ci lu waral lool seen ay habitudes yu wuute, te ñoom ñaar dañoo bokkoon jiboo ci ne dañuy séq néegu sëy boo xam ne day nekk néegu sëy bu neex, bu exemplaire, boo xam ne dafay raar trop. Te góor wala jigéen ju nekk boo sañoon fi ngay dugg lu mel noonu nga fay fekki. Ba seen ay xuloo bare, seen ay wuute bari, jëkkër ji xam ne lii jëmul kër. Ni mu def mooy dafa taxaw temm pour fexe sauver ménage am ci teel. Xam na ni jabar ji dafa bëgg fleur naka jekk. Ni mu def, bàyyi na ba moment boo xam ne jabar ji daal dinay mer, mer na ba futtu, moo daal di dem uti fleur bu rafet, amee odeur bu neex, boole ko ak chocolat, ñëw jox ko jabar ji, toog nee di ko xool. Jabar ji lekk chocolat bi ba pare, téye fleur bi teg ci bakkan bi di ko fontoo ko fontuwaat rek. Ba jëkkër ji demee ba seetlu ni jabar ji kontaan na, xolam sedd na, lépp lii woon mer ci moom daal dinay rës, dara desatul ci moom loo xam ne lii naqar la. Jëkkër ji daal dina jabar ji: "Fleur bi da sànq ba léegi yaa ngi koy fontoo ko fontuwaat rek." Jabar ji ne ko: "Ahankay, parce que man naka jekk dama mës a bëgg fleur, nga ñëw joxaat ma ko cadeau, kon fleur boobu beneen affaire lay doonaat." Jëkkër ji ne ko: "Lu tee nga mën ko lekk comme ni nga lekkee chocolat bi?" Jabar ji xaw na jaaxleeg laaj boobu tuuti, xaw na bizarre ak moom. Mu ne ko: "Fleur bi nga wax ma lekk ko, te xam nga ni fleur bi dafa weex." Jëkkër ji ne jabar ji: "Dama bëggoon rek nga xam ni suñ dund bi dafa mel ni chocolat bi ak fleur bi. Benn boo ci jël neex na trop, waaye nag ci kaw nga jëfandikoo ko ci anamin bi nga xamee ni moom nga ko war a jëfandikoo pour mën a jot ci neexaay bi. Buñ bëggee détail bu ndaw bu am bu ñëw, ñu war a toog waxtaane ko, waaye duñ ko def, xanaa dañ koy xuloo. Boobaa mooy tolloog man wala yow moo xam ne dañoo am fleur war ko font pour jot xet bu neex bi, waaye duñ ko def. Ni ñuy def mooy dañuy teg suñu bopp coona. Coono bi mooy lan? Sax ko di ko yëy, mu ànd guubu naqari boo xam ne kenn forcé wu la ko, te it lu mënoon a ñàkk la, te sax kay sofaan bi laay wax, lu mënoon a nekk la nga am ci odeur bu neex boo ko fontu woon. Léegi nag ma lay laaj gannaaw tey ba xam beneen yoone bu ñu amatee fleur dañ koy yëy wala boog dañ koy fontu pour mën ko jëriñoo."